Deuxième partie wu histoire Moustapha ak ki nga xam ni moom moo di yaayam ak ki nga xam ni mooy seen directeur école. Ginnaaw Moustapha diggante ba mu doon jàngee ca dëkk ak dëkk mu sori lool, waaye mu dem ba nga xamante ni si kii di directeur école bi gis na ni Moustapha kat ku miin maanaam njàng mi la te bëgg ko lool ba boolewu ko dara ki caaxaan, waaye soriwaayu dëkk ba tax mu jël ko daat koy fat. Ca noonu Moustapha directeur bi daat koy tàggu ni ko man kat maa ngi nii damay daldi dem ndax dañ ma affecté feneen. Ca noonu moom Moustapha daldi am lu ko metti, waaye nag amatul fenn fu mu nekk te li ko dese ca njàng ma bariwul dara. Ca noonu mu daldi dikk ca kër ga, waaye affaire yi metti ko lool, muy jooy jooy yu metti. Ca noonu muy jooy jooy yoo xam ni maanaam jooyu xol la, waaye ma ngay wax ca xel ma naan kii nga xam ni moom mooy sama directeur bi fan laa koy gisee ngir lii nga xam ni lebal na ma ko ba ma egg ci sama njàng jamono ji, maanaam fan laa ko koy fayee. Ca noonu moom Moustapha ca la toogee di jooy, waaye ba ci yàgg ci la ko yaayam daldi koy séenee. Ba mu ko séenee moom Moustapha toog ca sées ba, waaye jël loxo ya daat koy lem di jooy jooy yu metti. Mu daan ni waaw, man sama doom ji xanaa du day jooy? Déedéet kay, Moustapha mee de dafa mel ni de day jooy. Xaaral mu daldi ñëw dem fa jéem koo xool ba xam moom kat ana lan lay jooy. Ci noonu moom itam mu daldi dox daldi jëm si ci fi nga xam ni mooy ci Moustapha. Ba mu ñëwee ba dox ba daldi egsi, ba mu egsee rekk ci noonu ci la ko daldi laaje ni ko waaw.
Waa Moustapha, ana lan moo waral sa jooy yu metti yi ngay jooy? Lan moo waral loolu? Man de Moustapha, tiital nga ma lool. Seen directeuru école bi, lii la Yàlla dogal ci moom. Wax dëgg Yàlla deewul, dara jotu ko, te àdduna mën naa doxaat ba ngeen gisante. Kon ana lan moo fi waral ay jooy? Laa fi gisut. Noppil sa jooy yi, noppil sa jooy yi laa la wax. Gis nga nag, danga concentré wu ci sa njàng mi. Bu Yàlla dogalaatee nga gis ko, dinga ko gis. Te nga bàyyi sa jooy yi, neexuma dara dara dara. Yaay, suñu directeur lebal na ma ci àdduna loo xamante ni mënuma koo fàtte. Moom dey dama dem ba miin ko, mu dem bàyyi ma. Bëgg gi ma bëggoon ak toppatoo gi ma daan toppatoo dafa daldi doy waar lool. Moo waral sama jooy yu metti yi. Wante nag loolu yépp yàqul dara ci sama jàng. Dinaa continuer sama jàng ba génne la ci situation yu metti yi ngay dund. Yaay, xamal ni nag man dama bëgg suñu directeur, te boo julleetee na nga ma ñaanal ma musa dajeek moom ngir man koo fay bor bi nga xam ni lebal na ma ko. Moustapha, dégg naa bu baax li nga wax. Duma jóg mukk nag ci di la ñaanal, waaye nag dama lay sant di la gërëm. Te nag lii nga ma liggéeyal bu dee rekk dëgg la, ak jàppale gi nga ma jàppale, bu sooba Yàlla li nga bëgg ci sa àdduna yaa ko xam, dinga ko gis. Lépp loo ragal Yàlla boo dajeek moom, waaye lépp loo bëgg gis ci lu baax Yàlla na Yàlla suñu borom def ba nga gis ko. Man mii di sa ndey dey sant naa la, gërëm naa la. Aca daadil jóg te yeggali ji sa njàng mi, gaawal.
Ci benn bés moom Moustapha ginnaaw doon na jàng waaye di góorgóorlu, ca la daldi gañee li nga xam ni moom mooy benn diplôme boo xam ni ci école bi ba ñu ñëwee doon ko fa wut, kenn amu ko fa woon. Waaye am benn tubaab boo xam ni ca bitim réew la jóge, defaloon benn hôpital ca digg ville ba, waaye bëggoon ku ko ko taxawul.
maanaam ku ko fa nekkal ci koo xam ni ku xarañ la lool ci wàllum faj. Waaye moom Moustapha ci bis boobu ci école boobu ca la daal di gagné trophée bu ni mel. Nit yépp di ko félicité, waaye yaayam kontaan lool ñëw di ko jëlal li nga xam ni mooy diplôme boobee. Ci noonu yaayam ak Moustapha di sant waaye di gërëm ñi nga xam ni jàppale nañ ko, muy maître bi ak tubaab boobee nga xam ni moom moo soxla woon ku ko taxawul ci boobule hôpital. Moom Moustapha kontaan lool, waaye yaayam tamit kontaan lool, ni wax dëgg Yàlla sant naa leen waaye tamit gërëm naa leen. Bés yi di dem, waaye Moustapha saa yu xëyee di wàcc di xëy di liggéey ji di wàcc di dem ci seen kër. Ci benn bés ci benn hôpital amoon na góor gu fa feebaroon lool, waaye feebar feebar bu metti ba daldi jaaxle. Maanaam doomam ju jigéen ja ko fa indi woon daldi jaaxle lool, xamul naka lay def ba faj li nga xam ne mooy feebar bi. Dem na fu nekk, waaye bu demee ak ordonnance yi ñu koy bindal ni muy seeree, mu jaaxle lool. Waaye ca noonu ci anam boobu mu ñëw ci hôpital boobu ngir jéem fa faju, waaye moom soxnaam soosu nekk di jooy jooy yu metti ndax jaaxle te xamul naka lay def ba feebar boobu xaalis biñ ko ciy laaj moom koo faj. Waaye ca noonu ca la toogee di xaar médecin ba. Ci noonu ci la nag médecin bi egsee. Ba mu yegsee muy Moustapha. Bi Moustapha dikkee teg ab saagam, waaye daldi jàkkaarloog ki nga xam ni mooy doomi góor googu, ni ko: waa soxna si, yow yaa ngi jooy rekk, ana lan moo waral sa jooy yu metti yi? Lan la? Mbaa jàmm la? Soxna si ni ko: man dey dama fee indi woon sama baay bi, yóbbu naa ko fu nekk ngir mu faju, waaye mënuma fexe ba faj feebaram bii, fu ne dem naa fa. Ca noonu moom Moustapha daldi koy tontu ni ko: ah waa baax na, léegi dangay noppi sa jooy yi, ma xoolal la sa baay bii. Dama bëgg sax nga jox ma ay këyitam ma mën a xool. Moom itam mu daan ni ko: waa baax na, indaale naa këyit yi. Waaye bi mu ko joxee këyit yi, mu xool li nga xam ne mooy këyiti góor gi, mu gis ñu bind ci directeur Faye. Mu ni ko: waa yow kii man xam naa ko, kii nii dey nekkoon na jamono ji nga xam ni maa ngi jàng, nekkoon na sama directeur. Góor gii dey ku baax la, góor gi ku am yërmande ci doomu aadama la. Waaye nag dama doon ñaan Yàlla dem ba daje ak moom ngir man koo fay li nga xamante ni si lebaloon na ma ko. Tey jii nag, tey jii laa am suñ boroom daldi dogal ma am li nga xam ni mooy mën a fay bor boobee. Bis boobu kat egsi na. Li ma lay ñaan mooy ak di la ko xamal, ordonnance yi yépp jël naa ko en charge, waaye beneen bi ci tege mooy rendez-vous bu mu musa amati ci hôpital bi na ñëw, dinaa ko faj, ndaxte day feebar bii nekk na feebar boo xamante ni si jëfewut a faj. Xool naa ko bu baax, waaye xool naa tamit feebaram bi, nekk na feebar boo xam ni jaaxaluma benn yoon. Ci la ko doomi paa bi daat koy tontoo ni ko: yow dey sant naa la waaye gërëm naa la, waaye dey wax dëgg Yàlla lii dey Yàlla rekk moo ko man. Ku ma waxoon ni Sama feebaru baay bii dinaa dem ba am ku ko faj, ma weddi ko. Waaye day fa Yàlla daan def lu baaxam ba léegi mu nga fa. Yow dey sant naa la, waaye gërëm naa la. Ci noonu ci lañu daldi demee. Ca ëllëg sa ci la nag ki nga xam ni moom moo di ki nga xam ni mooy Moustapha daldi dem seeti jee góor gi ca këram. Ba mu ñëwee fekk góor gi daldi tane lool, waaye góor gi daat koy xamal ni ko doom ji, ni ko kii dey wax dëgg Yàlla lim la wax lépp dëgg la, baax rekk la mën a def, waaye nii rekk la mën a mel, ndaxte dey lii ca jamono yam doon jàng école nii la meloon, nekk nit ku baax waaye nekk nit ku ma bëggoon. Lim la wax yépp dëgg la, waaye day sant naa la, gërëm naa la. Lenn rekk mën mi tam laa la mën a delloo njukkal, mooy sama doom bu jigéen bi dinaa la ko may mu nekk li nga xam ni mooy sa soxna. Moom Moustapha daldi kontaan lool, waaye am mbégte, waaye tamit xol bi daldi sedd guy. Ba mu demee mu daldi koy wax yaayam, waaye daldi koy xamal ni ko ki nga xamante ni mooy sama directeur boobee mujj naa koo gis, wax ko lépp ni mu fa demee ak fi mu jaar ba gis ko ak wax ni nga xam ni noonu la demee yépp. Ca noonu mu daldi koy wax ni ko ah, ginnaaw nee na dina la may doomam jooju dey, kon day demal nga takk ko mu nekk sa soxna. Ndeysaan, ci noonu moom itam noonu la def daldi takk ki nga xam ne mooy doomu paa boobee. Ana lan nga mën a jàngi ci bile histoire? Bindal li nga xam ne mooy sa xalaat ci commentaire yi, te nga abonné ci suñu dernier site bi nga xam ni moom lañ yor di ko doxal léegi, ginnaaw suñu site yi nga xam ni YouTube dañ cee am ak ñoom maanaam problème ci site yooyu, moo tax liggéeyatuñ ci. Waaye site bii ngay gis, boo ci abonné di nga mën di jot suñu ay vidéo saa su ne. Jaa ngeen.